Tàngal la dégg nga ni mu waxee.
Waaw. Ça va, neen def? Ça va, yéen ngi ci jàmm? Ah, sama xarit, enchanté.
Ça va.
Ça va, soxna si?
Ça va, naa def.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Sama xarit, enchanté. Ravi de faire ta connaissance. Mais dama bëgg a xamante ak yow.
Mënul nekk.
Mënul?
Mënul nekk. Indi woon ñu soxla woon naa.
Soxna si, kon bu leen neexee man ma génne leen sama kër.
Da ngay wax lu la neex ndax yow indi woon ñu soxla woon la.
Est-ce que xam nga ni ici c'est chez moi?
Damaa lijjanti xam yow yaay kan.
Yow tamit ku la bàyyi ñu fi nekk di laa sant, ñun amuñu beneen soxla.
Bàyyi ma kii muy joxe boppam noonu.
Ma ni Hey, kër gi sama kër la, bu ma neexee léegi je vais vous foutre dehors.
Yaa mën a duul.
Ay dégg ci boppam kay.
Lay fen.
Léegi ma la nee yaa ma dàq dul nag.
Ma nangu, damay accepter, man awma yooyu, awma ci problème.
J'arrive.
Wuy ma, non, non, c'est pas Zarif, baal samay gan. Eh, xam nga lu ma lay xamal, man maa la gën a biir. Mën naa laa noq, tëral la fi, ñuus la ba nga duul, mais du ma ko def, awma.
Man du ma xeexante de, man dama naan la ba ma saagaa damay fay, mais du ma xeex.
Da ngay fay def duul.
Yaa ma dàq duul. Yow
Fenkat la.
Xoolal.
Nee na moom moom kër gi.
MC, doo ñibbi, doo génn.
Doo nekk si jàmm.
Doo génn fi yow.
Tu verras avec moi.
Xoolal, eh, kaa ñu yëngal maa ñoom. Xoolal laay bala may wootee du ma dem.
Bul dem.
Yéen ñëw leen di dem ci kaw. Ngeen gisee sëñ bi.
Ah kay, ñun sëriñ bee ñu Waaw.
Ñëw leen. Sol leen seen daal. Bu leen déglu façon yi. Xam nga ki leen. Eh, yow boo waxee ma wi leen ah.
Ay waay tonton, man fii laay waxal.
Maa leen di dimbali nga ne yaa ma ci dugal.
Kii dafa tiit rek moo tax.
Yéeg leen, ma topp seen ginnaaw. Ma quinze. Yéeg leen. Moo ngeen na
Bébé chérie, mais bébé, bébé, comment tu vas? Mais lan moo tax démb ba léegi bébé, quand je t'appelle tu réponds pas? Démb ba léegi maa la woo sa téléphone mënu ma laa jot. Te yow xam nga yow su ma lay woo dama lay bëgg a dégg. Man nee naa la man yow yaay sama pressé ananas, man yaa may bégal, yaay sama coco chou. Te di la xamal ne ba léegi man maa ngi dund ah. Bébé, ne quitte pas.
Waxal ba pare, waxal ba pare.
Mais yow lan la?
Waxal ba pare.
Non mais qu'est-ce qu'il y a ak ni nga ñëwee nii? Mais lan moo xew? Lan la?
Réew bi nekk ci biir kër gi. Am ñaari gan.
Mais ban paa?
Paa bu réew bi, paa bu njool bi. Am ñaari gan, ah, ma ñëw di dalal gan yi, ah, yaa ngi dégg? Xam nga nit mënu jóge beneen kër ñëw sa kër ba pare doo ko dalal.
Mais yow nii Non, yow yaay déglu.
Non, déglu ma. Déedéet, da nga may déglu.
Yow nii nga bëgg a dëkkee noonu.
Man maa doon xeex, Da nga may déglu, man maa doon xeex.
Waxal, Je t'écoute.
Man maa doon xeex. Ma dalal ñaari gan yi, ah, di wax ak ñoom. Paa bi jékki-jékki ñëw di bëgg a xeex ak man. Mais noq naa ko fa noq yoo xam ni.
Mais yow li ngay wax ni nga yaakaar ne li cër la. Yow war ngaa taxaw di wax naan mag ma noq ko. Mag cër la. Mais yow mënoo ko changer sa comportement bi nga yor ni sa xëfër xëfër gi nga yor. Pour lan? À chaque fois yaay dugal sa bopp ci ay problème. Problème dañ koy régler.
Dugaluma.
Mais quel est le problème? Lan mooy problème ba tax maanaam ngeen xuloo? Lan mooy problème bi?
Mais paa bi ñaari gan yi ma doon dalal ci biir kër gi, ñaari xale yu jigéen la fa indi, ma leen di dalal.
Mais yow ganu jàmbur lu ci sa yoon?
Mais du ma leen dalal, nit dina jóge fee ñëw sa
Waroo leen dalal ganu jàmbur sa yoon néew si, yaa tooñ.
Man dalal lan ma jàngal man.
Yow daal yow ni nga bëgg a dundee ci biir gàlle bi.
Paa bi bar tey du tëdd te noquma ko.
Xoolal lii.
Wuy ma, génn ci.
Ka waay kaay fii nga naan ma génn ci, foo jëm? Taxawal, taxawal, waay taxawal, taxawal, taxawal. Li ngay def ni du loolu. Mag cër la.
Kii tey ba ma dul.
Mag eh waay kaay, defal ndànk, bul gaañ sa bopp, taxawal. Nii nga bëgg a dundee du nii.
Paa bi tey du Non, Paa bi tey du jàmm.
Nit da ngay dal. déglul. Yow yaay déglu, Déglul, déglul. Nii ngay comportement, c'est pas un bon comportement. Nekk ci kër gi yow kese nekkoo ci gàll, mais à chaque fois yaa ngi jàppanteeg paa bi. Mag cër la. Joxal paa bi cër, mag cër la. Nga bàyyi sa yi ngay def.
Teel ma sama yére, tekki ma, tekki ma.
Waaye tekki lu ma la dara rek leen, wuyu ma, wuyu ma, bàyyi sa yi ngay def. Da ngay sóob rek, sa xadaara tàng rek, mais da ngay sóob rek, wuyu ma. Bàyyi sa yi ngay def, da ngaa bëgg jigéen nag. Da ngay bàyyi sa yi ngay def. Kañ dem sa gàllaar bi? Waaw, kañ dem, kañ dem, kañ dem, kañ dem, kañ dem sa gàllaar ñëw, kañ dem. Su demee ñu teg ci nga koo quoi, yow bàyyi sa koo yi. Koo trop. Waay, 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 doo dox kenn, kañ dem, ñëwal, bégee.
Sëñ bi, maa ngi jégalu bu baax. Ñii dama leen a romb, jàppe leen ay doom. Ñu doon xale yoo xam ne seen problème daal jéggi na dayo.
Ma bëggoon daal nettali ci làmmiñu borom la dàqe. Mu wax la nga dégg. Ñu dimbali leen. Ma jóg. Am toog rek.
Waaw, fii mooy
Waaw.
Waaw, toog
Waaw, man la Yàlla boole. C'est pas grave.
Xanaa waxoo ñi dañoo am problème.
Waaw, waaw, kii moo am problème.
Mais ñaar ñi lu ci dagg moroom ma lay fekk, xam naa ne ay xarit ngeen, am na wala am. Balaa ngeen a ñëw lépp gis naa ko. Su ma nee kii poursuite loo ci dugalee sa kàddu.
Déet, dama xam ne comme man ak yow ay xarit lañ, noonu la war a demee.
Xasama laa daal rëbëj dégg na fàqlu xob day na ko ma sukka sotti toog wala nag lamp jam jam.
Toog leen, bu leen daw.
Bu leen daw. Fii lu danger amu fi. Lu danger fi amul, du leen fekk, dee na bu yàgg. Lu leen ko demee. Noonu baax.
Looy seet?
Noonu dama mën xool.
Waaw, waaw.
Léegi problème bi yëpp xam naa ko. Man bokkuma ak ñi nga xam ni da ngay ñëw ñu lay seetal naa la ay defal nii ak defal naa defal nii. Man boo fi duggee rek day mel ni écran la ma tegal. Damay gis problème yëpp. Leer na kii leen fi indi. Kon jamono bi nag dafa xaw a doy waar. Ku nekk lay seet si. Faaw nga yor say matuwaay teg. Sëñ bi.
Sëñ bi. Kii moo am problème.
Waaw, waaw, ci moom laa newoon nii.
Waaw, ok.
Waaw, léegi problème bi lenn rek la. Yow, problème mu bëggante la. Man xam naa loolu. Problème bi mooy dafa am koo doon àndal. Nga dem ba ci biir mu dugal ay wor parce que lu ci amul rek nee ñu amul.
Noonu la moom kay, xaw ma.
Ah.
Sax noonu la amee.
Mën naa ne du seen moromu baay la. Lu amul nee ñu amul.
Dëgg la.
Ni nga ko waxee noonu la amee.
Voilà. Léegi bi mu demee ba ci biir commencé reculer la mu sëqoon ak yow.
Loolu la nag, loolu la demee. Loolu la demee.
Du noonu la demee.
Noonu la demee.
Def def la nag.
Ay ko def lu ñaaw li.
Ki ko def nag mën naa laa wax turam wala ma ne la mu ngi nii. Mais du ma ko def, loolu day yàq.
Day yàq diggante.
Voilà. Non, du ma ko wax, damay def nga gis. Voilà. Léegi mën naa laa defal loo xam ni moom du saw du day.
Defal.
Léegi wax na tuuti.
Defal.
Ni ko waxee daal
Waaw, du saw.
Defal.
Comme ni ko sama bele ñaa bi waxee.
Defal, noonu la defal.
Léegi noonu laa koy defee. Léegi nag boo toog gis ko yóbbul xale yi seen kër maam saw.
Moo ko def.
Moom. Léegi nag problème bi mooy man samay affaire seerul. Te et puis méttiwul. Man dimbali nit ñi rek laa fi nekk.
Dëgg la.
Damay liggéey ba wàcc ma yor dara. Ndax dimbali jaam.
Noonu lañu ko kii waxee de.
Voilà. Te lii moom dafa laaj ay sarax. Sarax nag moom lay génne.
Mooy metti rek.
Mooy metti, voilà. Mais man moom de ma part personnelle. May naa leen sama ñax ak sama doole.
Fii de sama xarit la moom.
Waaw.
Lu mu laaj rek dinañ ko def.
Ndeysaan, xarit bi lay jël.
Ndeysaan.
Xoolal lii. Sama yaram sax daw. Wallaay, wallaay.
Dëgg la.
Léegi faaw mu jënd 45 ginaar.
45. Waaw.
Waaw, élevage yi. Non, karal ma jàpp yi lu war a.
Karal ma jàpp mooy ginaar boobu.
Ginaar boobu. Xam nga yooyu léegi dafa xaw a jafe.
40.
45.
Soo ko à peu près ci xaalis ñaata lay
Ñaata la doon calcul 45 ginaar karal ma jàpp.
45.
Ginaar karal ma jàpp yi wala.
Calculé jàngu leen.
Ankay.
Calculé ko yow, génneel sa kii.
45 fois 5, 40 fois 5.
40 fois 5. Du 40 000.
Eh, yow nit nga yow wala.
1000 000 mooy 40 000.
Lan si.
Eh, ay junni moom doon 45.
Dama tiit.
Ndax looy tiit? Sa xar bi dina ñëw, yow kay calculé loolu rek.
Jël sa xar.
Mais ñaata la?
Jël sa xar mu lay
Moom calculé na ko.
N'est-ce pas, ginaar yi kese lay jënd.
Ginaar yi ngay jënd, ma génne ñett ndabu laax. Jox ko ñu dul wax. Xam nga ñu dul wax noonu jafe di dajale fi mu toll nii. Waaw, ma dajale leen di liyaar ak ñoom ba ñu daje ci kër gi, ma jox leen laax ñu lekk. Nii laay def. Yow mënoo dajale ñu dul wax. Man mën naa leen dajale. Loolu daal ngay def. 45 ginaar moom. Yow moom nga calculé ko. Te nag wax la benn affaire. Affaire bi bu yàggee yow sa kaw la jëm te dina la indi problème. Parce que li jigéen di am yëpp day peer, sëy yi day peer. Sëy yi day, gis nga, waaw, day pecc ba jeex tàkk.
Bu
Te yeneen ak yeneen ba tax góor dootu la nobati, dootu la bëggati. Ci loolu lañ jëm ak yow.
Bu fekkee que dootoo doon jigéen.
Du gis nga te mu ngi nii nekk naa
Waaw, léegi moom loolu lan moo siy pexe? Man damaa tiit.
Génnee ganaar yi rek ak ndab laax.
Ñaata la léegi?
Ñaata laa lay jox li ma lay jox lépp? Ginaar yeeg xaalis.
Ñaata la yow?
Jàngoo leen.
45 000 ginaar yi ak.
Du 45 000 yow, ay junni ba mu doon 45 yow mii rek la de.
Waaw, da ngaa bëgg a ñëw pour ndax.
Léegi loolu moom lépp lépp ñaata lay doon si xaalis?
45 ginaar la.
45 ginaar.
Waaw, ak ñetti ndab laax.
5 000, 10 000, 5 000, 5 000, 20 000.
Yow eh, defal ndànk.
Eh, taxawal, xaaral ma ci génn.
Calculé ko yow.
Bàyyi ma calculé ko ñii ni ñuy calculé.
Waa, génn voilà. 45. Kii sa loxo yi.
225 000 la.
Ah.
Voilà, waaw.
225.
225. 40 000 ak 40.
Waaw.
Laax bi.
Laax bi moom.
20 000 rek baax.
20 000 rek baax na parce que sànkal la ñuy jënd rek ak soowu faram nit sax sàpp ak suukar am suukar bari. Ak muscade.
Mais papa, loolu métti na.
Après yow ñaata lañ lay weexal?
Man loolu ma jox baax na, dama leen ñeewantal.
Man nag dama lay ñaan. Dimbali leen rek ci weexal bañ leen a laaj dara.
Laaju ma leen dara, laaju ma leen dara.
Bu leen ko jox baax.
Loolu ma jox ma jël.
Léegi 225 000 ak 40 000.
Ak 20 000.
Ak 20 000.
Waaw.
Mu nekk deux cent.
245 000. Voilà, 250 000 yu manqué tuuti lay doon.
Non, 255.
5 000 la, 255 000 la, sëriñ bi yaa ngi.
Kii dafa dof. Yow 225 000.
Waaw, deux cent, damaa juum, damaa juum, 245 000.
Waaw.
Bariwul, man daal sëñ bi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, loo ko si jàppale loolu sax bariwul, deux cent.
Déggoo li ma la wax, yéen kay na mel ni toll nii.
Dinaa ko mottali muy deux cent.
50 000.
Non, 250 000. Dinaa la ko jox.
Waaw.
Parce que waa ji dama ko bëgg. Te man ak moom dañoo yàgg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, en plus ñoo na wax suñu kër boo rek relation bi dafa yàgg, ku ñëw wax ma dàq la. Man daal j'ai beaucoup investi dans cette relation.
Dëgg la.
Su ma sañoon nag nga jàppale ma si loo ko si jàppale rek.
Amul benn problème, yéen daal fi mu toll Yow kay jeex na.
Man de loo ko jàppale rek ma jël. Parce que kenn ku dul moom.
Ndeysaan.
Fan yi lekkatul naanul.
Ndeysaan.
Chaque jour seen bi.
Ndeysaan.
Kon baax na.
Léegi xaalis bi kon mën nañu dem indi ko.
Waaw, dama leen ngeen indi ko léegi ci bu mu gën a gaaw. Ginaar yi nag damay xalaat ni yéen pour ngeen am ko parce que dafa am ñoom dama leen woo rek ñu ne ma ginaar yi nii gisoo.
Xaalis bi yow lañ koy jox.
Léegi.
Waaw, moom mii ngeen koy jox.
Ah, yow lañ Waaw, Ma récupéré ko ci lii.
Kon mën nañoo ànd ma récupéré waat.
Waaw, ci envoyé kaay yooyu.
Waaw.
Kaay leen balaa nga dem. Am ñoo laal tuuti. Waaw. Ñëwal. Yéen da ngeen di seetaan seen bopp loolu rek.
Waaw, dañ koy ñëw ma diw ko mu gën a gaaw.
Kuy diw?
Waaw, naar la doo diw kenn ma diw kenn.
Man maa leen di diw man.
Waaw, diw leen.
Yow da ngay toog bàyyi ma diw leen.
Waaw, diw diw.
Diw def da ngaa ma diw.
Waaw, diw man pare naa diw.
Da ngeen di bàyyi seen bopp noonu rek. Te loolu baaxul, yéen xale jigéen ñi demal baax.
Looy nëbb ci sa ween yow?
Ah.
Baaxul.
Waaw, ma lay diw nga rek da nëbb sa ween lii la.
Nëbb ma dara de.
Ñëwal yow. Yow la rab gën a sonal yow.
Kii.
Rab yu bon nga yor.
Moom tamit diwal ma ko de.
Maa ngi koy diw.
Mu am jëkkër ju baax, macha Allah.
Amagul jëkkër.
Daa mën a sonn ci samay mbir, amagul, maa ngi moom a yem.
Amagul dara. Léegi mën ngeen a dem.
Mën nañoo dem.
Ànd leen ak moom ngeen toog.
Léegi leer.
Ah, dama baax.
Waaw.
Ànd leen ak moom.
Nañ fi ñëwaat.
Waaw, ñëwaat leen. Yéen bu leen fi liggéey.
Loo ma diw ko de.
Yàlla du ma leen diwee. Ah waaye dimbali ma diw. Da ngay jigéen moo lay diw. Yow yaa ngi bëgg a ñàkk jom ah. Am na lu ñuy jox mu nga ñëw maa lay diw.
Lii la. Est-ce que démb xëdd naa? Sama téléphone bàyyi na ko ci biir. Jant bi daa mel ni daa génn de. Maam Ndiaye waroon na maa yee de. Sama àdduna lu ma gën a bañ.